Je commence.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: خصلتان ليس فوقهما شيء من الخير، حسن الظن بالله وحسن الظن بعباد الله. القائل أيضا: طوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu àdduna yëpp, di wax rek ne li ñuy def nii ab leeral tuuti la rek. Dañuy am benn leetar boo leeral boo xam ne ñu ngi koy def ci xew-xew boo xam ne xew na. Comme ñun Yàlla def na ñun suñu xadara bi nekk na xadara boo xam ne xadara xam-xam la. Yàlla def na jot neen ay appel ñuy woo di ñuy laaj benn xew-xew. Xëy na léeg-léeg nit dana gis dara, su ko Yàlla dimbaliwut, amut ak gëstu si biir diina, xam-xamam si diina yaatuwut, xam-xamam si diina bu yaatuwut, day dem ba mu yàgg day jàpp na lii sax lu bees la. Fekk te yoo loolu du xewet, luy fi yàgg la. Mooy xew-xew bi nga xam ne jot na fi jàll si diggante benn jaamu Yàlla boo xam ne dafa tooxaw rek temm ne day ayibal xadara bi, ne day yàq liggéey Sang Njaay. Wax na yow am na ñu mu àndat, donte ñun nag gisuñ ñu mu àndat, ñun moom rek leen gis. Bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yàgg nañ koy raddi si xam-xam, dem ba mu yàgg mu laaj ay télé, ñu sawar lool, jàppoon ne loolu mooy jeexal affaire bi, waaye ñu gisaat ko muy génneaat yeneen. Dëgg-dëgg mbir mi dem ba soof, am ay mbokk taalibe yoo xam ne jóg neen gis ne neneen leen ko mën a régler, ndaxte loolu yàgg na fi. Bàyyi daf ne yonent bi hadallahu aqwaman bi nuuri xawaarixi, waaye wa bi sayfi yahdillahu man kaana ajrama. Bàyyi na ne yonent Yàlla Muhammad am na ñoo xam ne dafa leen wax xam-xam rek ñu ñëw, waaye am na ñoo xam ne soxluñ xam-xam, dafa doonante ñoom ba mu mujj womatu. Te loolu yëpp incha Allah dana leer. Problème mu nit ñi bëri tey si xadara bi, xaasa si sang Barhaamu Njaay, mooy xeebeel. Te wax dëgg Yàlla, nit koo xam ne gënoo ko juddu, ëppale woo ko dara, gënoo koo jub, dàqoo ko jaamu Yàlla, dëgg-dëgg waroo ko iñaanee benn may si Yàlla. Comme mayu Yàlla yi nekk sa loxo, te Yàlla moom buy mayee du tàggoo. Dëgg-dëgg bu taxawee di sant Yàlla si lu ko Yàlla may, même boo ko gëmut, aleykum anfusakum, kanaa da ngeen ko fàtte. Yàlla nee na maa ngi leen di dénk seen bopp, laa yadurukum man dalla izaa htadaytum. Bu ngeen jàppee ne moom dafa sànku, yéen kay cànkum gi du leen lor. Yéen fekkee gindeeku ngeen, bàyyi leen ko rek mu doxal. Kon ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax si ànd gi ànd ak jaam boobu di Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Xam naa affaire bi du yàgg. Di nuyu xalifa Papa Mahi Ibrahim Niass, dëgg-dëgg si yaatum ak mbaaxam ak tabeem ak yéwénam si xam-xam, nekk nit koo xam ne nitu xam-xam la. Ñu ngi koy bëggee bu baax, di bëggee itam porte-parole Seydi Mahi Alioune Cissé. Ku démb ñëw démb ak APS gis conférence bi, da nga xam ne kii matee na li ñu ko jox. Nit ku diiñ, ku dal, nit koo xam ne ku ñàkk ñan, munoo ko puuso puuso puus bam saaga wala mu wax leneen loo xamante ni luy niru xas nit la, déedéet. Moom foo ko fekk rek xam-xam rek lay wax, teg ko si yoon. Kon Seydi Mahi Alioune Cissé, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel imaamul akbar, di xaritu suñ sëriñ, di xaritu xadara bi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu taalibeem Amad Cissé. Di wax rek ne wax ji mooy jaam Yàlla yi, am na benn mbokk mu baax di bàyyi ñaan di oustaz, am na ñu gis benn vidéo muy wax ñi naan dafa saaga ak nangam nangam jànkate alxuraan beeg di ko jéem a ayibal. Waaye dama bëgg ngeen dal. Diina moom boo ko xamut waroo si wax. Gis nga lii yàgg na fi, te bu ngeen ko weddee laaj leen ko jàngkat yi mandu, ñu nettali leen Hudaybiya. Yonent Yàlla Muhammad bi nga xamante ni am na 6 at ci gàddaay ga, ba mu demee bëgg a aji amul Hudaybiya, ñu gaw ko foofu munta dem. Waa Makka yebal Urwatu Ibnu Mas'ud. Urwatu Ibnu Mas'ud ñu yebal ko mu ñëw pour nekk seen protocole, war a signer accord yi ak yonent bi. Urwatu Ibnu Mas'ud nag bi mu ñëwee di wax ak yonent Yàlla Muhammad, Daf benn sabotage, xeebeel. Inkaar yépp li ko indi xeebeel rek la démbay tey. Urwat Ibnu Mas'ud ne: wallahi inni la ara wujuhan, inni la ara awbaashan min annaas, inni la ara awbaashan min annaas xaliqan yafiruuna wa yad'uunaka. Ba mu ñëwee gis ñi ànd ak yonent bi, mu xeeb leen. Te loolu yàgg na ci jëfi yéeféer. Inkaarkat foo ko fekk ñaari la daloon Iblis rek, ana xayrun minhu moo koy dal. Na wallahi gis naa fi ay kanam yoo xam ne kanami torox, ay baadoolo yu yées, ñoo xam ne yee na bis buñ leen soxee yow ay bis buñ la jàppee ñii den daw bala. Kon yaa ngi yaakaar nga mbooloo ay mbooloo muy jéem a xeeb yonent bi ak ay saabaam. Bi mu waxee loolu mu naqari yonent bi, naqari saaba yëpp. Fekk Abubakar as-Siddiq mu ngi ci gannaaw yonent bi. Abubakar bu rek jóg, duñ jógee lu mu ko wax na ko um sus basara laati, saaga bu gën a xesoo boobu amut. Um sus maccal, um sus nampal, looy namp basara laati sa nangamu ndey bu maanaam laati mooy seen tey bu ko saagoon tey moom kese, bu ko waxoon um sus basara ummika, konoon day xaw a yomb. Waaye laata mooy seen yàlla bi gën a fonk, dem na dafa saaga ndey seen yàlla. Basra nag boo ko xamut ngeen baal ma, mooy jigéen. Li ñuy xarafal moom ci boobu, wala ngeen baal ma ci wax yi, xëy na su ko wax dana métti, waaye dëgg-dëgg ku toll ni Aboubacar yow gënoo ko jub, ku toll ni Aboubacar gënoo ko sell, ndaxte Aboubacar rek la Yàlla yaxal ne mooy àndandoor yonent Yàlla Muhammad. Saani isnayni isuma fil xaari boobu nag is yaqulu li saahibihi, kooku la mooy Aboubacar. Kon Aboubacar bu demee ba jàkkaarloo waa ji muy saboote, te ba muy wax waxul Aboubacar, balaa nga naan waa ji dem waxul Omar, waxul Seydi Ñaan, waaye kam wax moo gën a rëy fuuf ñaan, ndaxte sëriñam la wax, te kooku mooy si yaakaar ak maa laxe. Aboubacar Siddiq daggal ko saaga woowu, na ko nangamal sa ndey yaag sa yàlla bi, yàllam bi la saaga ndey. Saaga ndey boobu mooy loolu noonu ñuy xarafal si jigéen la wax na ko maccal ko sa yàlla bi. Arab de la ñoom au lieu ñu naan nangamal sa ndey, maanaam sëyal ak sa ndey, ñoom maccal sa cukk boobu noonu, cukk ndey boobu la ñuy wax. Ngeen baal ma nag, damay jàngale rek. Bu wax ne loolu la Aboubacar waxoon. Foofu nag jàngale bu yaatu am na fi maccal loolu. Bi mu waxee loolu, Urwatu dafa mer na ko man haada ya Muhammad, ku ma saaga kan la? Aboubacar a saaga de, ndax kooku boo fa nekkoon naan ko laa yasxar qawmun min qawmin, ay di ko waar si ay aaya ak xeebaate yooyu, gëmul aaya. Maanaam am na koo xam ne nii gëmul xam-xam, ku gëmul xam-xam boo ñëwee di ko wax naan ko ay bi yàlla bi nee na nangam nangam, du la faale. Moo tax Aboubacar daggal ko saaga. Ñu ko daggalee saaga mu tiit ne man haada ya Muhammad, ku ma saaga kan la? Yeneen du ne ko haada ibnu Abi Quhafa, kii mooy Aboubacar Siddiq. Ah, bi ko Aboubacar saaga nag, mu xool Aboubacar mu ne wallahi lawlaa yaddun laka hindi la kaafatuka biha. Mu ne waaye waat si Yàlla ne bu taxutoo nag teraanga ji nga xam ne yàgg nga koy séq ak man, konoon dinaa fayu. Waaye yonent bi ñu ngi wax xaalam bi ne Omar ñaan ñaata yoon la leen bëggal, ñaata yoon la jàng alquran seen xol yëpp di sedd. Kon dama ne nit day mandu, jàng leen démb, histoire démb. Boobaa bu ngeen gisee tey dara da ngeen xam ne démbay tey. Te xadara bi dafa ñëw copier démb di jàngale démb. Ndaxte kat beneen dinaa la ko indil, wala bu ñu joxee foofu sax Aboubacar bi mu waxee loolu, boo demee ci Sahih Bukhari, Ibnu Taymiya ba muy jàngalee di leeral saaga boobu Aboubacar saaga di ko lay, dam ne ida zallama al muxaatibu, mu ne aji wax ji bu la ki ñuy waxat bu demee ba tooñ, mu ne walam nakun ma'muriina an nujibahu billati hiya ahsan. Mu ne bu dee kii wax ak ñun daf ñu tooñ tooñ bu ñaaw, mu ne boobaa duñ ñu wax ne di ñu forcé ne nañ ko tontu tontu bu rafet.
Wajaadilhum billatii hiya ahsan. Ibnu Taymiya nee na foofu amu fa place de. Ibnu Taymiya nee na bu dee dañ laa tooñ tooñu bande yooyu noonu koo xam ne gëmul dara ci njub, saay-saay la, mu ne boobaa duñ la digal na la na nga koy tontu tontu bu ñaaw, tontu bu rafet. Mu ne déet, mu ne boobaa lu xew mooy da ngay xool li nga xamante ni boo ko waxee rek dana jeexal coow li, loo xam ne da nga koy def isaaran lil maslaha wa dafan lil mafsada. Fekkee loolu la ak lu mu munta mel rek, mu ne falaa haraja fi dalik. Ibnu Taymiya nee na boobaa comme Aboubacar tontum bi noonu la, ndaxte dafa gis na waa ji pour mu yar ko, aaya du ko yar, hadis du ko yar, saaga rek, saaga ndey rek la ko mën a daggal mu tiit. Dégg nga wax? Kon loolu mooy ñëwaat. Mu ne bi mu defee loolu, Ibnu Taymiya di wax, mu ne wax jii nag ma wax nii mu toll ak wax bi Aboubacar wax, mu ne wala tuaarid, bu ko jéem a gaarlante, di ko jéem a gam-gamle, di ko jéem a weddeeg baynahu wa bayna qawli nabi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, ci ak waxi yonent bi nga xam ne wax na ko. Xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo ngi nettali hadis boobu, hadis boo xam ne Tirmisi solo na ko, dégg nga wax, nettali nañu ko, naka doon Ahmad. Lan la wax? Mu ne yonent Yàlla Muhammad daf ne laysal mu'minu, déet jullit bi taan muy jamaakoon jam nit ay tuuma, wala bi laan muy rëbbaakoon di saagaakoon, dégg nga, walal faahishil bazi, du ko ñaaw ji ko koo xam ne day ñaaw làmmiñ, jullit du mel noonu. Mu ne dëgg la, boo xoolee hadis bi, xool li Aboubacar wax, mun nga jéem a dal Aboubacar, waaye Ibnu Taymiya nee na Aboubacar ñu ngi koy layalee ci Yàlla wax ci mu wax ci Alquran ne laa yuhibbu llahu jahra bi zuu illa man zulima, laa yuhibbu llahu jahra bi zuu min al qawli illa man zulima. Laa yuhibbu, bëggut, allahu Yàlla, al jahra kuy feeñal asuwa lu ñaaw, min al qawli ci wax, illa man zulima, lu du koo xam ne den koo tooñ. Kon Yàlla sette na kuñ tooñ sëkkatal la ba nga sa simiir, may nen la nga radd comme ñoom ni ngi lay dooñee, comme dañuy xas sa sëriñ di la saaga di wax lu bon, boobaa nga wax ko. Te yaakaar naa nag lu waay sell sell, Abubakar la gën a sell. Inna laa kaana samian alima, Yàlla dégg na saay-saay te xam na seen tooñ. Ibnu Taymiya ne wax ji Abubakar wax, mu ne walaw kaana fihi muxaalafa, fekkoon ne wuuteeg sharia mu ngi ci, mu ne konoon la nahaahu nabi sallallahu alayhi wasallam, konoon yonent bi dana ko tere. Mu ne yonent bi konoon da koy tere, mu ne konoon yonent bi du ko saxal, te bal li fi nekk aqarruhu nabi sallallahu alayhi wasallam, te wa nabi sallallahu alayhi wasallam laa yuqirru ala baatil. Yonent bi saxal na saaga Abubakar bi mu saaga saay saay bi, kontaan na si, ndax yonent bi moom kat du saxal mukk loo xam ne nen. Kon wax naa la Abubakar, am na beneen saaba bu ñëw Ubay ibn Kaab. Ubay ibn Kaab moom mooy premier saaba boo xam ne moo daan bindal yonent bi, moom mooy saaba bu gënoon a mën alxuraan si jamono yonent, moo daan jàng alxuraan sax. Dégg may niroo tey Ubay ibn Kaab, yow ma ngay wax naan ana jàngkata alxuraan ak saaga, déglul, Ubay ibn Kaab moo dàqoon a jàng alxuraan, bokk na ci ñi nga xamante ni yonent bi nee na xuzu alqur'ana min haulaai arbaati wala min arbaatin, jël leen alquran ci ñeent yi. Kooku Amru ibnu As moo ñu nettali xadis boobu. Ba muy lim ñeent yi ñu war a jëlee alquran, Ubay ibnu Kaab ci la wax, ak kan? Muaz ibnu Jabal, Abdullah ibnu Mas'ud ak Salim bi nga xam ne mawlaa la woon, mbaa Yàlla la woon ci Huzayfa al-Yamani. Am na beneen xadis boo xam ne dégg nga wax ji Zayd ibnu Saabit lay indi. Kon Ubay ibnu Kaab manam alquranam ak mënoon a jàng alquran neex baatam, ñëpp a si dëppoo. Comme démbay tey Ubay ibnu Kaab moom lay yenant bi ñëw ba si moom na ko Yàllaa ma digal ne yow jàngal alquran ma dëgg, Yàlla moo ma yebal na ma naa ñëw si yow nga jàngal ma alquran. Mu ne ko ndax Yàlla tudd na ma? Mu ne ko Yàlla tudd na la kay. Waa ji kontaan ba jooy. Kon Ubay ibnu Kaab boobu laa leen bëgg a nettali. Demal si musnadu Ahmad, imaamu Ahmad si musnadam, mu jëlee ci dégg nga solokat no Ati ibnu Damra. Ibnu Damra moo ne moom moo jëlee si Ubay ibnu Kaab. Ubay ibnu Kaab nee na ta'azza rajulun bi azaa'il jaahiliya fa qultu lahu a'dud bi hanni abika wala fa a'idduhu bi hanni abihi. Mu ne benn waay sama kanam nekk na di bàkku di sampaay askan, maay nangam, man maay diw yow ma jur. Ubay Affaire bi soof ko, mu ne ko maccal sa sàkkara baay. Saaga boobu garaaw garaaw na ci jànkati alxuraan bu toll ni Ubay ibn Kaab. Mu ne waa ji iftaxara, dafa loon puukarewu bi abihi, si baayam, ay askanam. Mu ne nag ma wax ko lool te itam jiw ma sax di ko lakk-lakkal. Ba mu waxee loolu si biir mbooloo, si biir nit ñi la saaga waa ji. Gaa yi xoolante, mu ne ah, mu ne sama gaa yi, inni ara alladi fi anfusikum, gis naa li nekk seen bakkan yi, li ngeen di xalaat gis naa ko, gis naa yéen ñëpp suma saaga bi dérangé na leen. Kon Omar Ñaan waxal loolu tey, yaay si jànkat alxuraan bi démb, Ubay moo doon wax jànkat alxuraan, te Omar Ñaan mi ku baax la. Wallahi lim def nii, dama ne Aboubacar defoon na ko démb, lim def nii Ubay ibnu Kaab defoon na ko, te ko moon a jànkat alxuraan yonent bi. Omar Ñaan ku baax la, ragal leen Yàlla ci jaam bi. Moo tax léeg-léeg nga gis yambar sax bu nekk cadre boo xam ne da ngay xool di xaw a tiit, looy tiit lan la? Ñu baax ñii jaaroon nañ fii démb. Ubay ibnu Kaab mu ne leen yéen a ngi am dérangement ci li ma wax nii, waaye man ba may wax loolu inni laa astati'u ila zalik, munu ma woon daf dara lu dul saaga ko rek laa mënoon. Ñu ne ko foo ko teg? Mu ne ndaxte man ka sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu ne dégg naa yonent Yàlla Muhammad muy wax ci hadis, nee na man ta'azza bi aza'il jahiliya fa a'idduhu bi hanni abihi. Mu ne képp kuy jéem a puukaréew di samp askanu jahiliya, ndaxte yonent wax na inna Allaha taala azaba ankum ubiyatal jahiliya wa faxraha, Yàlla demee na si yéen ay xeebaat yi jahiliya doon def, kii nii la, kii nangam la, di puukaréew yooyu. Loolu yéen jullit en tant que jullit du ko def, ndaxte ñun ñëpp Aadama mooy suñu baay, ñun ñëpp suuf leen jógee. Kon yéen ñii yëpp xeebaate la, xeebaate mooy ni inkaar. Ba ne Iblis ba muy weddi Aadama da ko xeeb, loolu ñëpp jàng nañ ko. Yàlla xalakut Iblis ngir weddi gi mu ko weddi, waaye weddi jaamu Yàlla ci lu ko xalak. Kon gars yi lu jar a bàyyi xel. Léegi nag mu ne ko yonent bi moo ñu waxoon ne bu ngeen gisee kuy puukareewu di samp ay askan yooyu noonu, di ndamu si ndamu jaahiliya yi, fa a'idduhu, na ngeen ko mattaloo, na ngeen ko mattaloo bi hanni abihi, ci zakara baayam. Fee lu mu waxoon mar awra yaayam, fee mar awra yaay la saaga, fii luñ saaga macc wala mar wala matt awra baayam. Ku waxoon loolu mooy kan? Mooy Ubay ibnu Kaab, ki dem ba yonent bi ñëw naan ko Yàllaa ma digal ne naa ñëw si yow, da nga wax di nga jàngal, jàng alquran ci man, wala ma jàng alquran nga déglu ma. Ku toll noonu, ki nga xam ne moo njëkk a bokk na njëkk a dagale alquran ci kanam yonent bi, ki nga xam ne Seydina Usmaan bi muy dagale kaamil bi ñum njëkk a woo boole leen ci 12 yi ci la bokk, ki nga xam ne ñeent yi yonent bi waxoon ne bu ngeen bëggee jël alquran bu wér jëlee leen ko ci ñoom ci la bokk. Kooku moo saaga waa juy jéem a puukarewu di rëy, mu ne ko dama ne maccal sa nangamu bàyyi. Ah gars yi, loolu nag gis na nag. Ah loolu daf leen ndànk. Loo gisee may leeral li, dafa am ñu bëri ñu may jëmoo oustaz lu mu def nangam nangam, ma ne leen daf leen ndànk, yéen xamu leen wax ji fu mu jógee. Xam nga bul tëb rek gis vidéo bi, da nga war a laajte audio yee gaa yee def, audio yee gaa yee doon def ci suuf di saaga Sang Njaay, di saaga xadara bi, di gorojal xam-xam bi. Audio yooyu boo si jotoon, boo déggee lii da nga ne c'est normal waa ji def. Yow kay boo ko defut kay gis ko loo ko defal, yow sant Yàlla da ala kulaa ñu ngi sant Yàlla, problème bi jeex na, jeex na ba pare. Donc su ko defee mbir moo gis rek xewet lay doon jamono, il faut yii di am, lii mënut a ñàkk, lii mënut a ñàkk. Kon kay li ñu wax rek mooy jaam Yàlla yi na ragal Yàlla, xool bu baax li ñuy weddi fi ñu ko teg. Balaa ngay saboté Oustaz Omar Niane di ko jéem a tuutal, dama na dellul démb. Démb jàngkat alquran yonent bi Ubay ibnu Kaab saaga na, te ñu ngi ko bind, mu ngi ci téere yi, mu ngi ci internet. Téere yi démb mooy internet bi rek. Abubakar Siddiq saaga na, waaye seen saaga yi du ñàkk teggin, seen saaga yi du ak bon, saaga yooyu yëkkati drapeau islam la. Moo tax Ibnu Taymiya nee na saaga bi dañ ko cautionné mooy fekkee dafa nekk isaaran lil maslaha, fekkee day jétti ak yéwénoo, day indi defar, wa dafan lil mafsada, fekkee day dàq ak yàq. Mu ne fekkee loolu moo waral waaji saaga, mu ne falaa xaraja fi dalika. Kon nag léegi lu xew, gars yi daf leen ndànk ci xadara bi. Bàyyi nee na, bàyyi mii siib sëriñ ñi gëm ko, bàyyi nee innaa naka ñun nu laa yunoo taaratan, danañuy def moral di naxante nag, waaye way saa nasuru buñ songee, buñ attaqué, te xattakat asaaru kulli jabbaar, buñ demee ba attaqué Dañuy dagg caaya bépp saay-saay. Bàyyi xeexkat la. Xasida boobu dam fa rek. Bàyyi naan laa bàyyi leen ma. Laa mooy bàyyi leen ma, laa gu njëkk. Bàyyi leen ma. Moo ñu koy woo ci moral. Saxal dina bàyyi na hee laa bàyyi leen ma. Beneen nu ne laa nu laa yinu. Duñ nooyal mukk. Man koo xam ne ya subbu day saaga di ŋàññi tariixa naa suñu yoon. Bàyyi na kooku du ma nooyal mukk sa kanam. Omar ñaan jërëjëf. Bàyyi na ah mu ne fa la day si waajooju koo xam ne day jéem a toog di xas suñ sëriñ bi, di jéem a ayibal suñu yoon bi, yàq basu si moom lay ñaawee, ci moom lay bonee, ñëqool yi sama waxukaay wala saani ak sama làmmiñ, sama kàddu ak sama làmmiñ yëpp dama koy bonal. Wax ju bon nag ci moom nag, wax ju bon kay bàyyi ko. Fa la day ci kooku saay saay boobu yàq basu lay bonee ñëqwali wali saani làmmiñ nu mën a wax laa ilaha illallah ñëpp bég. Noonu la waxee ay lu tax wa nafsin wa maa sawaaha fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa. Wala sax nga jaay ne la koo gis yéeféer la jullit. Affaire volcan la rek, day new si biir rek. Moo tax Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu daan na wax wax bu ma neex. Ñun jaar nañ ci woon, daan nañ ko dégg nettali, fekkuñ ko fa, waaye daan na wax ne taalibe bu nekk war na am ñaari casquette, ñaari yére. Yére yaaram lool ku baax, waaye nga bokkaale itam yére benn saay-saay bandi. Mu ne bis boo demee nag ba jàkkaarloo koo xam ne moom boo ko wanee yaaram mu nangul la, ngeen mun a ànd, wan ko yaaram rek garaawut. Waaye boo dajee koo xam ne moom dof la, la borom dure di waxoon, fal abdu laa yarta'u ila asa, jaam dara du ko jàjji lu dul yet. Gor nag boo ko yeddee sax mu dellu ginnaaw. Mu ne boobaa nag génneel sa mbubam bànn mi sol ko, jëflante ak moom. Radiyallahu anhu. Wax jooju nag alaa kulli haal lu valable la fii, lu wér la fii. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, affaire bi loolu rek la woon. Di wax rek ne Oustaz Omar Niane ku baax la. Jaamu Yàlla boo xamante ni guddeem ak bëccëgam yëpp ci Yàlla rek la ko def. Oustaz amul dara, Oustaz gëmu dara, Alxuraan rek la gëm. Oustaz gëmu dara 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 lu dul ànd ak xalifa Yàlla bi guddeem ak bëccëg. Nit ku baax la, nit ku set la, nit ku sell la. Ku koy jéem a ayibal itam seetaan sa bopp rek. Ah, yow mi amoon feebar naan lii lu maa ngi nii leeralal naa la ko, ah léegi war nga wér. Lii yëpp jaaroon na fi nag, lii yëpp jaaroon na fi. Kon yooyu dafay jar a xam, ngeen bàyyi xel. Oustaz nit ku baax la, Oustaz ñaankat la, ku Yàlla may nangu ñaan. Oustaz ñëwal na ma poste kare, benn jigéen joo xam ne ku baax taalibe la. Tey lu yàgg ndeysaan amul doom, xawoon na taxaw nii, amoon na doom jigéen nii taxaw bëgg doom bu góor lool, taxaw lu yàgg. Ñëw ne ma dama bëggoon, dama yaakaaroon sang bi mooy ñëw, waaye sang bi ñëwut. Ma ne ko Oustaz Omar Niane mooy sang Njaay. Ma ne ko loo bëgg wax ko, bu la ko ñaanelee dana sotti. Ndaw si ñëw ba si Oustaz, maa ko indi ba si Oustaz, xëy na dana ma dégg baasin moom xam li may wax lu nekk dafa am firnde. Mu ne ma waxal kii, ma ne ko waxal ko sa bopp. Mu wax Oustaz na ko da nga am doom bu góor léegi. Billahi wallahi taalahi. Oustaz da ko worlu ñaanu sax. Gis nga ndaw soosu balaa ñuy demaat foofu déwén am na doom bu góor tuddee ko Baye Niass. Ah, Oustaz Omar Niane ak yeneen yeneen, ah man bokk naa ak moom nii, nekk naa ak moom. Oustaz Omar Niane jaamu kat Yàlla. Oustaz du xeeb nit, boo xamul rek xamoo. Kon képp kuy am dut ci moom bu jéem a kii bàyyi, dama ne raxasal loolu. Loolu ñun ci biir leen ne lépp loo dégg ñuy wax rek wala lu la jaaxal rek, xoolal ndax amoon na démb ci yonent bi, xoolal ndax saaba yi dund nañ lu mel noonu. Tey mën na la démb jàngkati alxuraanu yonent Yàlla Muhammad saaga la, wax na nit na ko maccal sa nangamu bàyyi. Abubakar Siddiq saaga na, xool na gaa yi lañ gën a bëgg mooy seen Yàlla ga laata, mu ne leen macci leen nangamu ñeem ba. Kon yooyu alaa kulli haal loolu du lu bees. Su ko defee ñu ngi tënk foofu kàddu gi di wax rek in uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana. Jërëjëf Mawlana Cheikh.